Ñu dooree ko ak li nga xam ne nag moom mooy Turbine yéenekaay ci laaj yi mu laaj. Foofu la ñuy dooree, Assane. Turbine, xam naa waa ji dina ni ko dàng ci kaw, dafa laaj ay laaj, maanaam dund gi nee na cher na, yokk na, chômage bi yokk na, di liggéey bi daanaka da amatul, ndaw ñaa ngi toog ci bopp ko ñi dinaan ataaya ko def yëf, taximaan yi ña ngay ñaxtu, mu ni fan la réew mi jëm? Waaye.
Waa Tribune bi, li mu wax am na.
Où va le Sénégal?
Waaw, li mu wax am na, waaye lu tax mu am ak it ñun ban responsabilité lañ ci am? Ndax li ñu wax ci taximaan yi, seen digganteeg yango yi, seen àtte bi war nañoo demaat ci yoon. Dañ ko ajoon. Bu dee ñi nga xam ne ñooy jakarta yi nag, wax nañ ko sànq, nañ ko tàmbalee, ñoom moom nekkuñ ci yoon, dañ leen kaay leen ñu teg leen ci yoon.
Jakarta yi nekkuñ ci yoon.
Ñoom ñoo ko sàkku, jakarta yi ñoo sàkku ñu dimbali leen teg leen ci yoon. Ñun leen kaay leen ñu teg leen ci yoon, ñu ne lu tax ñoo ñuy teg ci yoon, dañ ñoo war a may lépp te waruñu leen war a may dara. Erreur bi foofu la. Erreur bi dañ leen a waroon wax ni leen dem leen ngeen wuti carte grise ak nangam. Point. May nañ leen 3 mois ngeen wut ko, 3 mois yi ku ko ci amul dañ lay génne géew bi, amatoo droit daw. Mais comme que am nañ lu leen ci may, ñaan li ñu ci may daa tuuti nangam, kon foofu moom waruñu ko ci woon a sax dugal.
Muy jakarta yi.
Waaw, waruñu ko woon a dugal. Bu dee dund beet seeraay bi mu seer, yaakaar naa ni wala fa mu nekkoon mu demaat fa, looloot gouvernement bi nee na ñu ña nga ca, xaj na buñ lijjantee yi ñuy lijjantee pare dinañ si mën a taxaw ba mu daal di dikkaat. Moo tax Tribune yéenekaay mu ni Sénégal fi mu ne nii daal nit ñee ko xajalut, waaw, bu ñu ko xajalee daa bëgg a tëdd, fu mu tëdd lay wër.
Sénégal fu mu tëdd?
Waaw, nee na Sénégal fu mu tëdd lay wër.
Non, fu mu jëm.
Tëdd, tëdd, maanaam pare na daal, tëdd rek ko defee.
Luy pare na tëdd ko.
Tëdd Sénégal tëdd daanu. Nee na fu mu tëdd lay wër fi mu toll nii. Waaw, fu Sénégal tëdd moom la Sénégal di wër, fu mu daanu, fu mu tëdd. Léegi Mais mi ngi las lasi, fu mu tëdd léegi lay wër fi mu toll nii.
Maanaam kon mi ngi las la si daal.
Léegi nag comme que Sénégal ngi wër fu mu tëdd, ñun ñëpp nañ fexee taxaw xool ba du ñu am, maam xool ñu ba Sénégal du mën a tëdd. Ah, déggoo ma de, maanaam ñun nañ góorgóorlu ba buñ ko may fu mu tëdd.
Léegi da nga am sinapeur léegi.
Ah waaw, nañ góorgóorlu laax ba Sénégal du am fu mu tëdd.
Ñun.
Waaw. Comme que Sénégal day wër fu mu tëdd fi mu toll nii, ñun nañ góorgóorlu ba Sénégal bu mu am fu mu tëdd. Nañ jàppandoo ñun ñëpp ñu yëkkati Sénégal mu taxaw sa kaw, ñu fexe mu jiitu ci réewu Afrique yi. Mën naa ne kon na si ñëpp jàpp, buñ si jàppee incha allahu rabbi dana bokk si réew yi jiitu fii si Afrique. Leer na.
Buñ si jàppee.
Waaw, bu si ñëpp jàppee rek mën nañoo am réew bu jiitu fii si Afrique.
Loolu noonu la mën a nekkee.
Mais jàpp si rek.
Ku nekk jàpp.
Waaw, ku nekk jàpp rek, kenn ku nekk def li nga war a def. Bu ku ne defee li nga war a def rek, incha allahu rabbi réew mi dana jëm kanam. Mais nag bu ku nekk toogee naan réew mi demut, réew mi jéemuñu dara, ñii lañ waxoon defuñu ko, ñii mënuñu, ñii nangam nangam, du tax réew mi dem. Mais yow mi nga xamante ni nit nga, responsable nga, da ngay taxaw ni lii dinaa ko def ndax réew mi mën a jëm kanam, lii naa ko jëf ndax réew mi mën a jëm kanam. Boo ko defee sa morom def ko, réew mi dana mën a gën a jëm kanam. Mais bu ñëpp toogee naan réew mi daanu la jëm, réew mi fu mu tëdd la jëm, di critiquer, réew mi du dem fenn.
D'accord. Mi ngi noonu, xam naa ne da nga am sinapeur léegi, ñu koy nuyu bu baax, ma doomu saa njóogu bi. Alaaji, Sénégal de fu mu jëm la Tribune yéen a kaay di laaj. Loolu nag tegal naa la ay yëf, jakartaay, taxi, dund bi, chômage bi yépp tegal naa la ko. Waaw, xam naa di nga ñu wax fu Sénégal jëm.
Waaw, xam nga àddina moom, am na ñuy xool waaye gisuñu.
Gisuñu.
Waaw, diggante xool ak gis dañuy jàpp ni léeg-léeg benn la, waaye am na ñoo xam ne xool nañ waaye gisuñu. Ñàkk a gis nag moo tax ñu wax lii. Parce que bu ñu gisoon duñu wax lii. Kon donc da ngay yëg rek ne seen li Assane di faral di wax, seen ñàkk xam-xam mooy feeñ ci li ñuy bind.
Seen gis-gis bu gàtt.
Waaw, ndaxte ku ne umpale na ni, umpalewut ni problème daf fee am ba tax ñu fal ay nit ne leen pour ñu régler problème bi. Waaye ku ne xam na it ni bu fekkente ni bi coow jibutoon, c'est parce que nit ñi réglé wuñu woon problème bi, mais dañ doon déplacer, dañ doon pousse problème bi rek, waaye problème baa nga fi woon. Xam nga fekk ay ndaw yu amut liggéey, nga dem wutal leen ay këyit ñu doon ay jakarta di daw.
Waay.
Di yab ay nit. Di transporter. Waxoo leen dara. Am ñoo xam ni yaa ngi leen di fayloo. Ñuy ay taxi war a liggéey liggéey boobu. Jakarta yi di jël seen liggéey. Comprendre nga?
Waay.
Te teguwuñ ci benn base bu légal. Nga jàpp ni régler nga problème. Maanaam régler woo problème. Problème mi ngi fi. Problème nag buñ koy régler, léeg-léeg ñi nga xamante ne bi dañuy xoole rek waaye gisuñu, dañuy jàpp ni problème baa ngi soo ko door, fekk ne dañuy régler problème bi.
Régler problème.
Régler problème bi mooy ñi mu cité wax ni lii kat Jakarta yaa ngay wax. Lan moo tax ñuy wax? Kaay leen ñu jubbanti leen.
Dañu leen a may kayit ba ci biir ñu leen di fayeeku.
Ñu may leen ay kayit.
Waaw, ba ci biir ñu leen di fayeeku.
Def déet déedéet, te kenn du fayeku leen. Li ñu leen di may mooy li nga xam ne mooy li nguur gi moom. Ne kaay li ma ci moom laajatuma leen ko. Yaa ngi dégg?
Waay.
Waaye lii ak lii ak lii war na leen. Du dëgg. Ñu ne déedéet, bëggeewuñu ko nii. Parce que dañoo bëgg ngeen defal ñu lépp. Loolu mooy problème bi de. Maanaam kiy liggéey di gañe xaalisam, waaye nee na moom li muy liggéey lu koy liggéey préféré denc ko, du ko laal. Yow mi nga xam yaa ko bëgg a defaral, na nga ko may lépp. Lii la boy di demander daanaka.
Ñu may leen lépp.
Loolu la ñuy demander, loolu mooy problème bi, loolu du problème.
Moo tax sànq mën la woon, est-ce que raxuñu leen?
Problème mu dund gi mu wax. Problème bi du état. État dafa yëkkati xaalis def ci dund gi. Sénégalais yi ci seen jëmmi bopp ñoom ñoo war a xoolaat seen bopp. Ñoom ñi nga xam ni yëg nañ ni état yëkkati na nangam def ko ci dund gi. Commerçant yeeg yëpp état daal di tëral ay kiyoom, mais sénégalais yi ci seen jëmmi bopp ñoom daal dee taxaw ne juróomi dërëm garaawut, ñii ne kii garaawut, am nañ ko, jaralu leen coow, tax commerçant yi di doxalee ni leen neex. Kon loolu du problème boo xam ne bi kii la, mais sunu problème ñun ñoo war a xoolaat sunu bopp.
Waay.
Comprendre? Xoolaat nu ñuy doxalee, parce que tamit am na yoo xamante ni bii tey am na dëkk yoo xam ne kenn ñemewu ko fa.
Waaw.
Donc buñ ko ñemee fii rek, c'est parce que ñun ci suñu jëmmi bopp ñoo war a xoolaat suñu bopp.
Waaw, léegi kii laajam yi mu samp.
Waaw.
Léegi parce que dañuy wax ne état fàttali ko baax na, est-ce que laajam yi mu samp bokkul ci li baax ci gouvernement bi? War ni ko ah sa jakarta sa njaboot gaa ngi yuuxu de.
Non,
Ñée ngi takk ay brassard de.
Fàttali loolu muy wax, li muy wax noonu yëpp gis nañ ko. Dafa waroon a dem defi ji enquête, xam li waral mbir yi.
Enquête.
Parce que bu waxoon lii Assane wax, bu demoon defi ji enquête, lii lay wax, lii Assane wax sànq lay wax. Day xam ni ñii ciy caaxaan lañ ne, kaay leen ñu régler seeni mbir, ñu bëgg a taxaw ne dañuy coow. Comprendre nga? Xam nañ ni bu fekkoon ne presse bu normal la, xam na ni nekkuñu ci dëgg. Ay xale buñ nekkul ci dëgg di liggéey, da nga leen di wax ne leen lii yoon yi ngeen jaar baaxut, parce que li gën. Mais nag ñoom it il faut ñu bindee nii. Parce que barki démb lañ leen woo ne leen kaay leen ñu jubbanti leen, ñu lànk ne jubbanti wu fay ñu impôt, jubbanti wuñ.
Ñoom.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Où va le Sénégal? Bu dee Sénégal da nga fi nekk kañ ameel bor dëkk bi, fayoo ko ba noppi naan fu réew mi jëm, fu mu jëm yaa ko fa jëmale.
Wax nga dëgg. Ah, bu ñëpp defee ne yow ci ndóol la jëm.
Bu ñëpp defee ne yow réew mi du dem. Nga naan fu réew mi jëm.
Wax nga dëgg de.
Ah, donc waaw, non, naqasaale amu fi, bor bi danañ ñëw, kenn naqasaale wu naqasaale amu fi, danañ fay.
Ñoom daa mel dañoo naqasaale seen bor bi ba léegi de. Fan la jëm? Boobaak léegi kat Alaaji waxaatuñu dara.
Waaw, waxaatuñ ceeg duñ ci kii, bul wax ne est-ce que jàdduñu ci suuf. Xam nga gars yi tam pareen saa yi dama lay wax comme ni Jakarta yi def rek, léeg-léeg dañuy wax ci kaw di def ci suuf, négocier ci suuf, saa yi jàpp ci. Naan leen démb émission bi nga ne ñaan non, xam nga rek gars yi yor émission bi ak ñun bokk, ñu ñooy administration bi, ñun ñoo gérer kii, il faut ngeen lewetal yëf yi. Noonu la ñuy def de.
Ok.
Dañuy fexe ba xaaj kër gi, ñii ñoo yor administration bi, ñoo xam nga rek journaliste yi kenn mënu leen a contrôler quoi, mais ñun ni ñuy def sax ànduñu ci, jàpp leen ci waaye yolomal leen mbir yi.
Ok. Ah, mais kilifa seen kilifa moom bu ñu ko déggee nee na woon lu mu dépense lay dawi, lu mu dundalee njabootam.
Yooyu rek daal loolu mooy wax ci kaw.
Li mu dundalee njabootam.
Waaye boo ñëwee dañ naan ah moom de daanaka faalewul kii bi sax, ñun ñoo ñëw di régler affaire yi. Loolu la ñuy wax, loolu mooy Sénégal son bu ko defee mel ni kee da cee génn te fekk na fu yëf yi toll, saa yi ñëwee mu ne fu yëf yi toll, ñu ne ko fii la toll ak fii ak fii. Comprendre maanaam li ñuy wax ci kaw ak liy am ci suuf guddi la ak bëccëg.
D'accord.
Moo tax pareen saay ñu taxañal la ab mbir ba ne la lii la, boo gisee ne lii la, fekk ne la ne ca ginnaaw balaa ñu naan la lii la, boo ko xamoon rek daal ne déedéet kañ.
D'accord.
Loolu mooy wax ji. En tout cas li am solo mooy réew mi, sénégalais yi nga xam ne Ñi ngi gis ñoom fi yëf yi jëm.
D'accord.
Waaye ñi nga xam ne nag ñoom ñi ngi xoolee te gisuñu. Waaw, mën nañoo toog di laaj, waaye bés bu ñu jekkee jekki rek yëf yi daa dee loolu nañ dinañ ko nangu. Parce que am na loo xamante ni bi moom buñ koy teg mën nga naan kii naan noo tabaxuñu fi dara, defuñu dara, waaye buñ demee ba làmp yi tàkk, kër miir ya jóg, làmp yi tàkk, di nga ne mi ngi.
Macha Allah. D'accord.